Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw benn sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu waay mën a nekk ñoo leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaa defar àdduna ak alaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaaw. Di wax ne Daaru Salaam Sifaaw dana seet, bu la seetee wax la sarax wala wax la sa càngaay, foo ma dem defe ji ko fa, nga dem defe ji ko. Lii nag lu baax ci rab la, rab lu ci baax la lii. Rab nag dafa doy waar, rab moom dafa doy waar lool, bari na ku koy faj te danga ci am ay jafe-jafe, bu la ci weexul weexul gu ko jar. Bari na nag tamit nag ku koy faj seen njaboot muy wàcc ci ñoom, nga koy gis ay naqar ci ñoom. Rab daal moom du doy waar la, xam ne waaye lii daal baax na ci. Da ngay bind fatiha benn yoon, fatihatu kitaab, muy alhamdulillahi rabbil alamina arrahmaani rahim maliki yawmi din, ba saar wa jeex. Nga teg ci baat bii di allahu allahu, moom ngay répété 70, danga koy baamu allahu allahu 70 nga koy bind 70 yoon, mooy adadu kun. Ba pare nga teg ci baat bii yaa samxaroo sin, lii nag turu rawaan la, 1000 100 fois nga koy bind, 100 yoon ngay bind baat bii yaa samxaroo sin. Fatiha benn yoon, nga def allahu 70, nga bind baat bi ci suufam yaa samxaroo sin 100 yoon, nga boole lépp def ko saafara, am xamb di ca naan di ca sangu diirub 7 fan. Ci kàttanu suñ borom, bu dee rab danga ko amee, rab ba mën naa wàññeeku lool, moo ko toppee te mën naa dem ba jeex ci kàttanu suñ borom tabaaraka wa taala. Rab nag lu naqare faj la moom, doo defee benn yoon rek mu deñ de. Rab lu naqare faj daf dëgër, man koo faj sax mu wàññeeku, répété waat ñëwaat. Kon ñoo ngi leen ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéwal ya deful àdduna ak alaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.